Jërëjëf mbokk ami internet yi suivre Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane, di leen wax ni comme ni ñu koy defee ak yéen, Balla Gaye numéro 2 moo bëre démb. Balla Gaye numéro 2 daan Tapha Tine. Tey ñu ñëw jël si champion muy 5 tonnes. 5 tonnes ñëwoon nañ ci avant combat bi, mu waxoon ñu ay wax. Tey nag ñëwaat nañ ginnaaw bi Balla Gaye numéro 2 daanee Moustapha Tine. 5 tonnes nag moom daa mel ne daa waxoon Balla Gaye na moytu Tapha Tine dóor ko de, te dóor yi Balla moo dóor de. 5 maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo mbokk am internet.
Waaw, maa lay fay di nga wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si fer di présenté ko loolu. Bëggee aduna, bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, xam nga. Di sant ko ci mi sama premier sponsor, xam nga, Binta, mooy waa Guèye Pro Business. Vraiment ñoo nekk sama premier sponsor. Maa leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, xam nga, di jaay lépp lu nekk ci wàllu électronique, comprendre, mooy wàllu iPhone, wàllu téléphone, xam nga, wàllu écran plat, loo bëgg daal ci wàllu électronique dañ la koy jaay. Sama jigéen nekk fa Binta, mooy Guèye Pro Business, 77 527 25 39 mooy numéro Guèye Pro Business. Loo bëgg ci wàllu iPhone, wàllu électronique rek, ñoom dañ la koy jaay daal. Am nañ beneen place bu ñu tijji sax bu nekk Cité Aline Sow quoi.
Macha Allah. Démb Géejawaay génn ci sortie bu extraordinaire, Balla Gaye numéro 2 bettul 5 tonnes.
Waaw, bettuma avant nag, bettoon na ma quoi.
Ok.
Mais après dernier ba ma fettum bettuma.
Lu tax bettu la?
Ndax bettuma mooy man bu njëkk gisoon naa Tapha Tine ak taay bi mu yoroon, yor dooleem, am fu mu taxawee, comprendre yaa ngi dégg.
Ok.
Booba xam naa ne booba mu ëppoon doole Balla Gaye 2 fop ba ci combat bi sax moo ko ëpp doole ah.
Ok.
Waaw, moo ko ëpp doole te man Tapha Tine nuyu naa ko, xam naa ne ponkal la, bi ma nuyu rek xam naa ne góor dëgg ma nuyu.
Ok.
Mais pour la suite te jamono yoo xamoon naa ne Tapha Tine ci lu wér la toogoon quoi, yoroon na ngemb, yoroon na lépp.
Ok.
Pour la suite ma combat bi dese ay une semaine, ci laa dem sama génn góor, mu ne ma 5 tonnes
Waaw.
Balla Gaye 2 day daan Tapha Tine, te kooku musuma wax lu dañ quoi. Ma ne ko ah, fekk boobu ñoom Lirou Diane ñu ngi may woo téléphone mais mënuñu ma jot, ak ñoom Pape Mame Fall yi maa ngi nuyu au passage.
Ok.
Comme man interview ma doon def quoi, di yëngal naan Tapha Tine day duma Balla Gaye affaire yooyu. Tey xam nga pour la suite bi ma kii jotee, Pape Mama expliqué ma, ma ne ko non, man ki ma wax nee na Balla Gaye 2 day daan Tapha Tine, te kilifa googu du fen, musuma wax lu dañ tamit.
Waaw. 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 Ok.
Après am beneen mara bu ma waat, xam naa ko man, mu ne ma 5 tonnes engagé naa ci combat bi te dama ciy liggéey.
Waaw. Huh?
Waaw, ma ne ko ah, te kooku it xam naa ne baatin la quoi.
Waaw.
Ma ne kon Balla Gaye 2 day daan. Léegi si laa def interview boo seetlu avant tam xarit, ma ne samedi damay wax kii daan.
Waaw.
Bi ma waxee samedi damay wax kii daan, après si la ma Fadam mu woo téléphone interview yëngu, gars yi bari naan du ma woo téléphone kan mooy daan, xam nga pour duñ dem stade affaire yooyu, fekk boobu yu bari Balla Gaye 2 lañ ko tegoon.
Ok.
Léegi pour la suite ci la ma Fadam mu ne ma non, li nga bëgg a def boo ko defee di nga yàq làmb joo xamante ni doo comprendre, ñu bari duñ dem stade, di nga ko soofantal quoi, ak promo combat fi mu toll te gars yi ñu ngi lay bàyyi xel.
Ok.
Fadam maa ngi ko nuyu au passage. Bi mu waxee ma d'accord, ma ne ko nice, mais teewul dama bëggoon def interview samedi bi.
Ok. Génn wax kii daan.
Waaw, léegi si ndax loolu laa defoon combat Sa Thiès daf ko muurloo yeneen ak yeneen.
Ok.
Jouru combat kii non jouru tam xarit Baye Ndiaye woo ma téléphone ne ma allo 5 tonnes, waaw ma dégg naa da nga bëgg def interview ne wax kii daan loolu bu ko def, yow Sénégal dañ lay diglu te fu ne la ni diglu te xam nga làmb ji promo bi daw na affaire te buñ la digloo duñ dem.
Waaw.
Te it bu ca yemoon du ma ca yem. Ma xëy mu waat ma téléphone ci lendemain tam xarit moom Baye Ndiaye muy deux fois, mu ne ma 5 tonnes dama la koy ñaan, ñun làmb ji promo fi mu toll boo ko defee bul def loolu, wax ak man waxu nit quoi, mais fekk dafa ma force sax dama koy def ndax man kenn du ma jënd.
Moom Baye Ndiaye. Ok.
Mais ma wax ma ne ko ah, ma ne ko kon baax na, ma daal di woo Elmo, ma ne ko kon dañuy tourner émission, ginnaaw wax naa sénégalais ci lu leer, nañ tourner émission nga boole ko bu làmb jeex ci guddi nga dugal ko.
Dugal ko. Ok.
Waaw, ndax waxtaan naa kee waxu nit affaire yooyu noonu, comprend. Léegi bi mu waxee ma ne ko kon baax na. Léegi kii comment adresse kii waay Baye Ndiaye, bi mu waxee loolu ma ne ko Baye Ndiaye ba xamee seen mbër bi day daan, mu ne ma noo yow noppi rek bul wax, ma ne ko non bàyyil ma wax, comprendre.
Baye Ndiaye. Waaw.
Waaw, affaire yooyu noonu ma nangu ci xol bu kii lu kii daal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye combat bi moom wax dëgg Yàlla man ki may wax moom kooku musuma wax luy dañ, moo tax ma amoon gëm-gëm boobu noonu. Mais Balla Gaye 2 tamit daan na Tapha Tine mais ëpp ko doole.
Ëpp ko doole.
Non, ëpp ko doole.
Macha Allah. Macha Allah, 5 tonnes li nga wax yëpp dégg nañ ko. Da nga ko teg ci cadre mystique.
Damay def interview rek bu la neexee 2 minutes nga wax.
Mais lamb démb ji est-ce que mystique feeñ na ci? Parce que lamb démb ji dañoo gis ni man li ma gis mentalement Tapha Tine Dafa des parce que lamb démb ji man gisuma ci mystique, dama gis ni Balla Gaye bu entraîné laa gis, Balla Gaye bu ñëw bëgg combat bi xeex ak Tapha Tine du ma ko daan ko. Est-ce que foofu lañ xaaroon Tapha Tine?
Non, fa lañ ko xaaroon. Tapha Tine non way ndax xam nga
Ci lim bëre ñëw xeexul bëriwul Bu baax.
jéy seen xam nga ko jéy. Jéy dama ko bi ma góor gi waxee man Tapha Tine laa faraloon.
Waaw, non yow kay nee nga Tapha Tine Balla na moytu coup bi, yooyu yëpp wax nga ko fii.
Man Tapha Tine laa faraloon.
Jàppoon naa ne sax Tapha Tine day dóor Balla mu daanu.
Man moom laa faraloon quoi.
Ok.
Xoolal bu la neexee une minute rek damay def interview nii quoi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Damay def interview nii rek une minute, woo ma appel WhatsApp moo gën a gaaw su ma paree nii.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma ne te man Tapha Tine laa faraloon, mais bi ma góor gi waxee Tapha Tine day daanu, damaa woo jéy seen vendredi.
Waaw.
Ma woo ko appel, ñaari appel jëlut.
Yow Tapha Tine nga faral dëgg Géejawaay.
Barki non mais loolu am naa ci droit, loolu dara si nekk. Géej waay laa dëkk, Balla Gaye de sama grand la, dañuy déggante, réeroo wuñ ci dara. Mais am
Waaw, mais lu tax nga faral Tapha Tine?
non mais dara am si droit rek ak xam nga, et puis ma nekk Bawol Bawol, et puis deuxièmement man fa sama dibi Dakar foofu laa ko defee, moo écrit Bada Dione xam nga, fa laa def sama dibi carrière, comprendre.
Ok. Ok. Waaw. Mais bëre bi ñu bëre, dama bëgg nga ñëwal ma ci bëre bi. Arbitre dana prix Tapha Tine Balla Gaye, ñoom ñaar Balla Gaye dox ci kawam xeex ak moom. Tapha Tine moom dana bëreen mbapat, ñëwul sax pour xeex. Lan la?
Non Tapha Tine boo bëggee dégg rek làmb ji moo ko moomoon, mais bi arbitre waa gi soufflé moment yooyu la ñu rocc sirru bi, sa waaye xel mi tëdd rek a ci nekk, comprendre nga. Waaye ñun daal xam naa ne moom rawaana mi saraxam sirru moom gars yi dañu koy jàppee daa yomb trop, saraxam sirru dara dañu rocc sirrom, sa waaye xel mi dem bu yàgg tëdd nelaw rek la bëgg, comprendre nga.
Avant arbitre di siffler la ñu roon ci affaire yi.
Mais daal Tapha Tine daal xam naa ne ñi ko doon ñaanal daal ay jàmbaar lañ, ay gaynde lañ, waaye daal xam naa ne sirru bi la ñu rocc.
Waaw.
Mais comprendre bi ma woowee Jéeseen na ko ma bëgg ko wax ne ko dañuy daan Tapha Tine, après ci laa woo Jéeseen jotuma ko, ma ne ba ma jéewaatee ñaari appel ci laa ne non comme jée woo na ma, su ma ko wooyee di ko wax waxu combat te géej waaye laa dëkk te dëkk bi dafa toj, ëllëg mun na indi ay conséquences sama diggante ak nit ñi quoi, ñu may jàppal lu ma comprendre te man Tapha Tine daaw nëbbu ma ci woon, ndax ma bëggoon boobu comme góor gi wax na Balla Gaye day daan, ma ne nañ fa dem man ak jéey fexe mu dëppar ne combat bi Tapha Tine daan.
Ok. Ok.
Man décision boobu laa jëloon, du ma fen, xam nga mën naa non.
Pour Balla daanu. Mais Jo 5 tonnes mi ngi wax lu garaaw ah. 5 tonnes yow dëkk Géejawaay ba pare di woote appel di bëgg Balla daanu, loolu garaaw na de.
Non xam nga gis na jéey seen mu ngi nii vendredi deux appels 21h50 20 non 20h57 20 heures.
Waaw. 21h57. Waaw, 20h57, 20h34.
Dama ne man du ma triser, man Balla Gaye suma grand la, dama ko yéene jàmm, man du ma fen, man dara àdduna jarul ma fen, mais dama ne la Tapha Tine laa faraloon, mais bi ma góor gi waxee Tapha Tine day daan day daanu, dama woo vendredi laa woo Jéy seen, dama ko bëggoon wax ne ko Jéy est-ce que duñ dem sama kilifa gi comme que nee na ma diw day daan, ñu xool ba xam mën nañu dëppar ne combat bi, comprendre.
Ok. Ok. Waaw. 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 Ok. Ok.
Après am geneen kilifa gu ma wax ne dafa engagé ci combat bi deuxièmement, ma bëggoon ñaari kilifa yëpp ñu dem fa.
Ok.
Mais pour la suite ci laa ne ci la ma jée di waat, ma ne non su ma ko jëlee, non su ma ko defee mënu ma indi sama bopp ay noonu, ma yedd sama bopp quoi, ma ne garaaw naa noppi, ñëpp xam nañ ne mooy loolu, ma bàyyi mu sedd quoi, comprendre.
Ok. Ok.
Mais Tapha Tine vraiment indi na doole, indi na gabari, indi na lépp, mais man su ma doon wut ku koy ñaanal, ku koy xabtal bu baax a baax laay wut quoi, moom laay wut waaw.
Moom ngay wut. Macha Allah. Mais Tapha Tine tey combat passé ñu ne Balla Gaye da koo jekk woon ci gàllaaj 2013, ñu ñëwaat 2024 ñu ne da koo jekkuwaat ci gàllaaj. Mais Tapha Tine kon moom li ñu koy fay anamu ak ay ñaankatam
Non Tapha Tine moom boo bëggee dégg indiwul démb, indiwul parewul quoi. Balla Gaye 2 sax état bi mu indi barke alxuraan bu ko indiloon Modou Lo, Modou Lo daan ko bari sax bu bari.
dafa des. Mais indi na doole par rapport ak la mu indi contre Gris Bordeaux, contre Boy Niang.
Waa indi na, dañ nay coono, indi na état, mais dañ koy ñaan mu gën a liggéeyaat bu baax a baax, comprendre, def comme ni Modou Lo def ak Eumeu Sène, jël ci booy tàng yi fere, ndax ci ab booy dafa dugg ci booy daan ko, mooy Boy Niang.
Ok. Waaw.
Kon ñun li ñuy confirmé waat mooy Balla Gaye warut a jël combat retour buy ay mag wala dara, na jël ci booy safi, ku ci mel ni Franc, ku ci mel ni Reug Reug, ah concert googu
Non yow moom faraloo Balla, boo waxee loolu gars yi dañ naan non est-ce que bëggoo Balla daan.
barki Seydina Mohamed Balla Gaye dama koy faral.
En ce moment ñuy wax moo ko Eumeu Sène,
Waaw non Balla Gaye non bi muy bëri am Tapha Tine moom laa faral, Tapha Tine laa du ma du fen, mais ku muy bëral kenn dama koy faral, man gi laa dëkk.
mais gars yi wax moo ko Eumeu Sène parce que Eumeu Sène nee na moom ñoom ñam na roi des arènes mais dafa bëgg a mos l'empereur.
Non loolu du làmb, ñun soxla wuñu loolu, ñun ay amateur lañ, soxla wuñu loolu. Li ñu soxla mooy Balla Gaye 2 jël combat jànq wane boppam, ñun loolu lañ soxla.
Ok.
Comme ni ko Modou Lo defee, Eumeu Sène defee ko noonu, jël Eumeu Sène jël Sa Thiès booy bi gën a fere daan ko, ñun loolu lañ soxla, mais soxla wuñu ay daan ko xam ne mooy loolu, ñun soxla wuñu loolu voilà.
Ok. Mais jànq bi fi des Ama Baldé la te du bëreeg moom. Boy Niang janvier la jëm. Franc amagul combat. Mais Franc est-ce que Balla na ko jël?
Waaw na ko jël, non mënu ko bañ. Bombardier non Bombardier dafa daan Balla Gaye ñaari yoon, Franc ñëw daan.
Alioune Seye 2 taxaw. Mais Alioune Seye 2 mi taxaw nag.
Non bokku damay déglu ma ne Bombardier dafa daan Balla Gaye ñaari yoon, Franc man Franc mënu ma ci moom dara, ku muy bëreel du ma ko faral, mais dama ne làmb da dina boole.
Waaw. Waaw. Ok. Ok.
Xamal tey Balla Gaye 2 ñun nee nañ wér na, te ñoom Aziz Ndiaye nee na yaa beaucoup de moyens, léegi la moo tax waruñu ko dugal ci booy comme ni Modou Lo def daw, Modou Lo dafa ñëw daan Boy Niang, daan Ama Baldé jël Siteu, Eumeu Sène dafa ñëw daan Sa Thiès booy bi gën a fere, Balla Gaye dafa may Boy Niang sens, Boy Niang duma ko daan ko, mooy première booy.
Waaw. Ok. Waaw. Waaw.
Léegi lu tax mu dugaat ci booy yi?
Mais est-ce que newul dafa bëgg a jëlaat roi?
Waaw moom laa wax.
Mooy bu bëggee jëlaat roi est-ce que bu jaaree ci Franc dina ko mën a jëlaat?
Balla Gaye on s'enferme Ñetti victoire la si am. Exemple, yaa ngi dégg?
Waaw.
Daan na Tapha Tine, ñëpp ne da ko yow si galaaj. Dama ne moom laa mu wan ñu ak njàmbaaram, na jël ci booy yi daan ñun.
Non, Tapha Tine moom Balla da koo mën cinq.
Xam nga tamit waaw d'accord, damay expliquer. Xam nga ne ñun ay nit ay waxee, bu may wax damay diglu. Ma ne Balla Gaye 2 mu jël Gris Bordeaux, mu jël Eumeu Sène, ñun loolu soxlaatuñu ko. Dama ne waaw, loolu retour la.
Retour la.
Mais dama ne la ñëpp nee nañ ne dañoo pare, man loolu laa wax, keneen wax ko, ñëpp ne dafa pare.
Waaw.
Mais na jël si booy fere comme nit Eumeu Sène def, Modou Lo def ko, wane waat boppam. Man d'accord naa. Xam nga Balla Gaye 2 tey su jëloon Franc daan ko, da lay wóor ne day bu jël roi des arènes. Su jëloon Reug Reug daan ko, da lay wóor ne mën na ko dindi ci làmb.
Ok.
Su jëloon Siteu daan ko, noonu lay demee quoi.
Waaw, mais Tapha Tine la jël daan ko te Franc, Sa Thiès mu ngi fi amul combat, ñu bari bëgg nañ Sa Thiès ak Franc. Léegi est-ce que mënul bëreek ak Eumeu Sène bu paree dem jëli roi?
Waaw, bokkul. Dama ne ñoom Sa Thiès dañu leen a may sens, Franc mayeguñ ko sens, na ko
Mais Sa Thiès Franc loolu tamit gars yi bëgg nañ ko cinq.
non la Sa Thiès instant yi moom borom yoon la, mun na tànn ci kaw dem bëre ji.
Dem na ñëwaat.
D'accord, xoolal moo Franc du yoonu làmb ci moom instant yi la Sa Thiès ak dimension yi mu toll. Dama ne la Balla Gaye 2 na jël ci booyu fere yi bëre. Xam nga nit buy waxee da ngay diglu fi muy waxee. Man xam nga man waxuma ay waxu ko far, waxuma ku waxu ko contre, man damay wax analyse làmb.
Waaw. Ok.
Dama ne la Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Modou Lo amatul lu ñu prouvé ci làmb, mais Modou Lo dafa wane ne instant ñoom ñëpp moo leen ëpp fit, ñun loolu lañ gis ñun.
Parce que dafa jëli Siteu.
Waaw, Modou Lo ñun li ñu wane mooy combat yi gën a fere ci àdduna da koo jël, dafa jël bo Ama Baldé boole ko Boy Niang ci même ngemb, duma leen daan leen, ñëw jël Siteu. Su ko neexoon roi des arènes lay day dem jëli combat kolo kolo.
Ok.
Waaw yow.
Macha Allah. Mais ñu des ba léegi ci bëre bi. Cinq Balla Gaye ni mu bëree, Balla Gaye dem dafa bëree ak Tapha Tine, xeex ak moom, dàq kook caxabal. Gars yi ne caxabal bi mu caxabal sax des na, mais Tapha Tine moo amul résistance.
Waaw, mooy li ma la wax, Tapha Tine bi muy bëreeg Balla Gaye xel mi daa ñibbi, daanu rek la gis quoi.
Waaw. Mais Tapha Tine est-ce que xeexul tuuti?
Waaye Tapha Tine xewul dara, Tapha Tine dañ ko yeew ba mu ne ngoon. Tapha Tine gisul dara, Tapha Tine gisul dara, gisul barke alxuraan gisul.
Mais yow li nga gis ak li gars yi gis bokkul. Gars yi nañ ne Balla dafa ñëw taxaw, Tapha ñemewu.
Dama ne la Tapha Tine dañ ko yeew ba mu ne ngodd, te deuxièmement li problème Balla Gaye 2 ak njàmbaaram ak fitam moo tax mu daan Tapha Tine, mais du doole. Dafa am fit, am njàmbaar, ñeme géew moo tax mu daan Tapha Tine.
Ok. Mais liggéey bi ba nga ko gisee open press bi, xamoo ne kii liggéey na.
Non, liggéey na, mais ñun li ñu soxla ci Balla Gaye 2 ñëwagut. Dëgg la, liggéey na, doole bu doon 100% la, am na 15% pour l'instant, mais dafa war a continuer liggéey bi bañ ci taay quoi. Ñi muy àndal bañ ko wax di ko bañ a jay, di ko wax dëgg. Nit booy ànd ak man ngay wax dëgg. Man guy gi mi may àndal rek du ma noonu laa koy dama koy wax dëgg, man du ma tricher, man du ma tricher quoi. Waaw.
Démb nag Balla Gaye indiwaat na làmbu Géejawaay.
Waaw, mais c'est normal, Balla Gaye kere mu làmb la, du ki sama géej waay. Balla Gaye kere mu làmb la, kere mu làmb la, kere mu làmb la, kerem.
Mais Géejawaay na moon nañ mbër bu mag yi victoire.
Waaw, c'est normal, ndax Balla Gaye de gëj na indi victoire bu kenn xam, mais démb dafa dikk prouvé, dafa duma daan. Mais nag ñu ngi soxla mu li ma la wax, na jëlaat combat jànq bu tar daan. Waaw.
Mais liñ for ci wewu béy ne fii ak quelques jours combat mook Eumeu Sène dina taxaw, kon yow loolu àndoo ci?
Non, ànduma si moom, vraiment ànduma si, wax dëgg yàlla bu taxawee ànduma si, ndax ñun combat ba bëri nañ ñaar yoon de.
Waaw.
Waaw, ñun Sénégalais seetaan nañ ko seetaan, lu ñu indi daal lu bees, du ñu indi dara lu bees, loolu mënuñu indi lu bees. Même bu Balla Gaye daane Eumeu Sène mënuñu indi lu bees.
Mais Eumeu moo ne dafa bëgg a ñam l'empereur, l'empereur dafa neex.
Dama ne Eumeu Sène nee na moo ëpp booy doole, na dem jëli si booy yi, loolu laa wax, moom jël Franc, d'accord, bëgguma mu jël Franc, mais dama ne la li ñu wax mooy combat jànq lañ bëgg ñun fi mu toll, fi réew mi toll.
L'empereur dëng li ci Aziz Ndiaye teg. Ok.
Voilà.
Mais Eumeu Sène bu jëlul Franc kan lay jël?
Ah, mais Eumeu Sène mën na xaar ci ñoom booy yeneen booy ñoom Reug Reug ñu ngi fi. Eumeu Sène mën na jël Tapha Tine sax au moins de choses sax.
Tapha Tine yàggul bañ bëree.
Waaw, mais moom Balla Gaye sax bëgguma loolu quoi, sentir ma ci sama bopp ne noonu.
Ah. Tapha Tine foo koy yóbbu?
Tapha Tine xanaa mu jëlaat ko booy bu fere, jéem a wanewaat boppam quoi, ñëwaat ci course bi.
Ok.
Tamit xam nga waa Bawol jàppale ko bu baax a baax, xam ne champion la.
Bon, ñoom ñu ngi koy jàppale. Tapha Tine fi ñu toll nii en ce moment moo deseel Bawol.
Waaw, moo desel Bawol moom, moo desel Bawol te waroon a jël Balla Gaye de, gars dañ ko saraxe.
Dañ koo saraxe. Lu tax wóor woon?
Non, waa dina mu saraxam daal séerut, xam naa ne moom dama xam ne ay ñoom Siteu gars yi dévier nañ leen, fexe ba bëgg ko ba taxaw mu daw, moom daal sarax dañoo saraxe rek mu ñëw. Non, Tapha Tine saraxam séerut, Tapha Tine yaay non, Tapha Tine daal moom da ngay jàpp rek ne Moustapha Tine rek mu jàpp. Waaye Tapha Tine góor góor dëgg la sëñ Fallou waxoon nekkul ci yow de.
Ah.
Sëñ Fallou daaw sëñ Mour bu sa jag ba mu ñëw, mu ne ko am gàllaaj jot na, am ngànnaay jot na, am wéeruwaay jot na, waaye Tapha Tine mi daal xam naa ne am dil Moustapha Tine papaam nanga paj mu jàpp.
Waaw. Ah. Waaw. Mu jàpp. Ah. Mais Tapha Tine gars yi ne dañ koo piégé quoi, parce que moom moo amee loon Balla Gaye moo ko daanoon. Kon tey bu demee ba nekk ci dynamique boo xam ne moom mi ngi doon am ay victoire, Balla Gaye di ñàkk, kon tey moo waru woon ñëw jël Balla Gaye.
Ay waru ko jël, waaye Tapha Tine yow tegle say victoire, Balla Gaye nekk ci ay tolof tolof 11 ans 3 victoire yi mu ci am, kenn xamul nu mu ko amee. Yaa ngi dégg? Ah, yow nga jàpp Boy Niang daan ko, Boy Niang ñëw humilier Balla Gaye daan ko, nga ñëw di jël Tapha Tine. Ah, tamit Tapha Tine daal saraxam seerut quoi, vraiment.
Mais te ci staff bi,
Ay dem staff bi, non du staff bi, xam nga mbër bu xas décidé sa waay, ku rep ak kuy bëgg a toxooyam, ku rep ak waaw moom loolu daal la war a demee quoi.
parce que combat ba muy taxaw Aziz moo war ci plateau bi ne Tapha bu paree ñu jël ko.
Waaye Tapha Tine daal sa waay dañ ko xam naa dañ ko proposé am 5 doon mustité ay millions, bu ñu la proposé yenn millions yi da ngay dof.
Mais sama benn mara de jamono yi kii bi nu tudd mooy coupe de kii coupe de waaw, coupe d'Afrique bi, mara bi dañ kaa woo quoi.
Coupe d'Afrique. Waaw.
Gars yi woo ko, jox ko xaalis, jox ko kii la jox 3 millions. Mara wër dëkk bi naan gars yi 3 millions lañ ma fay, mais bi mu yëgee yeneen mara dañ leen fay 50 millions, saa di jooy.
Ndax 50 millions yi.
Waaw, saa dañ ko fay 3 millions, mais 3 millions day rëcc ci moom.
Ndeysaan.
Gars yi naan 3 millions, waaye bi mu yëgee ne yeneen mara yi 50 millions lañ leen fay ak ay 100, saa di jooy, woote naan yokkal leen.
Waaw.
Ñu ne ko sëñ bi amul dara luñ la yokkal, liggéeyal ci victoire yi nga àndal.
Macha Allah. Mais dañoo gis lamb ji jeex bi, lamb ji jeex automatiquement ci tàng-tàng bi Balla Gaye daw dajeeg Baye Ndiaye ci digg géew bi akolaat ko. Loolu nag am polémique bu mu def, gars yi di ci wax, ñu ne Baye Ndiaye est-ce que waroon na def loolu, koo xam ne moo organisé.
Waaw, c'est normal, ñoom Balla Gaye lañ faral, ñoom Balla Gaye mooy seen produit.
Ok.
Mais buñ ko deful nekk naa feex, ñoom buñ faral Balla ko ñu faral.
Ok.
Man ba jaay bi ma wooyee ma war a wax sam dama ma wax, mais ñoom triché wu, ñoom Balla Gaye lañ faral, ñoom seen produit lañ yor, ku fa dugg yow la intéressé.
Waaw. Ok. Parce que dañoo wax ak yow ba déggoo ak yow.
Waaw, loolu intéressé. Non, wuy ma, kërug jàmbur ku fa luyee sa waay lu ko neex la lay teg. Yaa ngi dégg, ñoom seen gaale Tapha Tine daa ñëw ñu jël ko location di ko fay. Kon amu ñoom amuñ lu ñuy kaas, amul supporter Tapha Tine bu amoo looy kaas.
Ok.
Looy kaas, ah jeex na.
Ok. Mais réaction à chaud bi lañ wax ci digg géew bi. Accolade bi Baye Ndiaye accolade ba ab.
Maa lay woo, damaa jàpp, maa lay woo. Non, loolu c'est normal laa wax, man dama loolu ànd naa ci, loolu dara nit boo ànd ak moom doo triser bàyyi.
Ok.
Am na loo xam boo ko defee nekk naa feex fàll. Man su ma wëree dama ànd ak dama ciy fës fédère ci. Ah waaye bu ñu sana waaye ba yow bu ñu la waxee ne ñoom Baye Ndiaye faraluñ Balla Gaye, yow tamit yow nga loolu sax bu waroo ko gëm.
Macha Allah. 5 tonnes am naa mbégte ak kontaante ci yow.
Di la bégal, di sant Yàlla bu wér, di la kontaane, di wax képp ku soxla 5 tonnes rek mooy sama numéro Tigo 76 635 10 78. At non, du ma sëriñ, man du ma sëriñ, mais 76 635 10 78 mooy sama numéro, 100% dof bi yëpp.
Léegi daa mel na ngay liggéey de. Ndeysaan ndeysaan
Xam nga di la sant bu baax, di wax yow tamit suma waaye comme li ma la koy wax chaque jour rek.
ndeysaan.
Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla, waaw, am na fu ñu jaar quoi. Tey loolu dama si kontaan bu baax a baax, nit ku baax nga. Affaire moom boo ko gëmee rek suñu borom day indi lépp. Xam nga ndaw moom gëmal sa bopp, bañ a wéeru ci kenn, gëm, bul ragal. Yow yaay Fallou Mbacke Mbacke.
Macha Allah.
Waaw, yow del dem Touba rek yor yor da nga ciy dal. Waaw, di sant Dio sa cameraman bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax, di sant ku ñu mel ni Elas tamit, moom nekk suma waay, nekk suma xarit.
Noonu la demee.
Waaw, di ko jox wàcc waay bu baax a baax.
Ndeysaan. Jaajëf, noonu la demee. 5 tonnes ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaane, moom sunu waale sunu lépp la, comme ni mu ko waxee. Dañuy taay sax di wax suñu diggante ak moom parce que yii boole wuñ. Noonu la demee, ñu ngi koy bëggee di ko kontaane bu baax a baax, di leen wax mbokk yi noonu la demee woon. Balla Gaye 2 la woon ak Tapha Tine. Balla Gaye 2 démb gis ngeen nu mu def arène nationale, feesal na ko, ñëw na bëreeg Tapha Tine, duma ko daan ko.
Allo, waaw,
Mais Balla Gaye foofu lañ koy xaar. Balla Gaye day xaaraat, bul teggi tànk bi nga demaat INSEPS Paris liggéeyaat, nekkaat ñëwaat nekkaat ci contact yi parce que affaire yi gars yi dañ laa bëgg.
maa ngi sant Yàlla. Waaw, 5 tonnes la. Waaw,
Gis nga démb maire yeeg paa yi Géejawaay ñëpp a daw jubali golf.
sant Yàlla.
Kon loolu boo ko amee Géejawaay am fu ñu toll ci yow, da ngay xam ne noos war na ci yow, mais noos en ce moment waragoo ko def foo toll, ndax daa am combat yoo xam ne dafa nekk sa kanam, dafa am loo xam ne da nga ko pertoon ci làmb. Te démb li nga am ci làmb entraînement moo la ko may. Li nga am ci làmb démb du gàllaaj. Gàllaaj démb feeñul ci làmb ji. Démb da nga ñëw indi engagement, indi loo xam ne mooy combat bi yaa ko jëlal sa bopp, duma Tapha Tine, jàpp ko daan ko. Tapha Tine nag kenn mënul xam problème bi. Man dama ne mentalement Tapha Tine dafa des, parce que Tapha Tine bi ñu xamoon avant, Tapha Tine bi ñu xamoon 2013 mu bëreeg Balla Gaye, mu ñëwaat 2024 Balla Gaye jàppaat ko daan ko, ñu ne gàllaaj. Mais non non, Tapha Tine sa problème demal xooli lan mooy sa problème, parce que en ce moment Bawol yëpp ñoo nekk nañ sa ginnaaw, promoteur yëpp nekk nañ sa ginnaaw di la jàppale. Kon li lay daan am nga dayo bi, mën nga xeex, mën nga bëre, mais li lay daan xoolaat ko bu baax a baax a baax, parce que Tapha Tine mën nañ ne moo ëpp doole ci làmb ji, mais Tapha Tine bu ñëwee bu bëree ñu mel ne Balla Gaye duñ gis xeexam, duñ gis bëreem, am na lu xew, yaa problème. Problème boobu demal nga xooli ko nga defaraat ko ci yow. Tapha Tine say réaction dafa yeex, chaque jour ñu wax la ko, te mbër mu mel ne Balla Gaye pour nga bëree moom faaw nga dox ci kawam, baral sa xeex, bëreeg moom daan ko. Balla Gaye de démb li mu indi mooy doole la indi, indi engagement, ñëw bëree ak oyofte ci combat bi, loolu la indi la bëreeg yow daan la. Ñu ngi koy féliciter di ko encourager, di ko wax ne moom it entraînement mooy lambu. Lambu gàllaaj ci la, mais gàllaaj deuxième position la. Balla Gaye ndaanaan nga, kenn du la wax lambu. Entraîneel kese moo la mën a may li nga amoon ci lambu, du leneen. Démb kenn daanul Tapha Tine, bu kenn génn fi naan ay lii moo daan Tapha Tine, lii moo daan Tapha Tine, maa bokk ci combat bi, maa ci dugal sama lang, déedéet. Tapha Tine Balla Gaye moo ko daan, entraînement bu wóor loolu la ko daanee, loolu kese la. Lamb ji man Fallou damaa gis ne gàllaaj feeñu ci, bëre la indi, doole ji wow ko, bëreeg moom, duma ko daan ko. Noonu la demee. Ñu ngi bëggee mbokk ami internet yëpp, di bëggee Joo moo nekkoon ci cadrage bi. Bëgg naa leen, kontaane naa leen, jaajëf sama gars yi.